Jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Salaamaaleykum chers internautes de Feeling Dakar, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen tout le temps rek ci actualité yi nga xam ne ñoom ñooy am ci réew mi. Tey nag du ñu guddal nuyoo bi, parce que nag li waral du ñu guddal nuyoo bi moo nag mooy que ni ki nga xam ne moom la ñu seet si tey, ku ne xam na ko ci ambiance, ku ne xam na ko ci reetaan loo nit ñi, waaye nag naqar ak tiis moom lañ ko seetsee tey, muy ki nga xam ne moom mooy Mbaye, ñu gën ko xam ci Mbaye Kouthia. Donc balaa ñuy waxtaan ak moom, wax leen li nga xam ne moom moo waral ñu seet si ko tey, dañ koy bàyyi mu nuyonteeg ñi nga xam ne ñoom ñooy internetu Feeling Dakar yi. Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, di maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñooy seetaan Feeling Dakar, di leen nuyu bisu xaw ma, di nuyu Duudu, ah, di nuyu waa àdduna bi yëpp. Waaw, di nuyu leen, di leen nuyu leen ñëpp.
Donc mu ngi noonu, Mbaye Kouthia la ñu seet si tey pour waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy décès kii di Mbaye Sapar Sapar, parce que nag ku ci nekk xam na ni Mbaye Sapar Sapar xaritu benn bakkanam la woon. Foo gis Mbaye gis fa ki nga xam ne moom mooy Mbaye Sapar Sapar. Donc Mbaye, bi nga yëgee décès Mbaye Sapar Sapar, naka la la def?
Bi ma koy yëg boobu fekk na sax dama feebar, fayoon naa sama téléphone depuis seen bi yëpp, dama fayoon sama téléphone. Ma toog fee Arbora si ñoom Baye Ndiaye rek, ma dégg Baye ak ñoom Bada di ko wax, man comprendre ma sax. Ma dégg Bada bi mu ne sa xarit sa Mbay Sapar, ma ne ko ban Mbay Sapar rek, mu woon ma, mu xool image yi, awma si sax lu ma leer. May woote di woote ba woote Touba ak ki ma ko présenté woon, ma woo ko Badiane, mooy Badiane Mbay Sapar Sapar dañoo xamante naturel. Man su ma gisee lu rafet rek dama koy exploité. Dama gis benn vidéo yàgg na bi mu doon commencé, bi muy wax ci Covid bi, jour Korité bi la vidéo bi génn. Mu ne rek ma ne mais waa ji ko kii na de, xam nga waa ji xoromu na de, téléchargé ko ci internet, dugal ko sama statut. Am beneen waa joo xamante ne Touba la dëkk, woow Mbay Sapar Sapar ne ko Mbay, pourtant Mbay Kouthia damay gis nga koy bëggee, mais ndekete moom tamit dalay bëggee, gis naa muy dugal say vidéo. Mu jox ko sama numéro, mu am si benn kersa woo ma téléphone. Xam nga su nekkoon mën na am mu su ñàkku la oyof du woote. Bi mu ma woowee ñu waxtaan, ma ne ko kan moo la jox sa, mu ne ko Badiane, di ko nuyu. Badiane mi ngi Touba, ku baax la Badiane. Di nuyu tamit ah ndugum ndugum, waaw, kooku moom xar, waaw, Cheikh Abdou xaritam la, fu ñu daan dem ñooy ànd. Sénégal ñàkkuñu, kooku moo ñàkk, parce que en général ki ngay àndal di def liggéey di xarmat, su ko Yàlla jëlee, yow da ngay ñàkk, parce que dina am lu bëri loo xam ne dalay kii, dalay doo ko mën a di daal. Waaw kay, loolu dama waaw.
Ok, ñu gis tamit que ni jour enterrement bi, jour bi nga xam ne moom lañ ko doon denc, mu bëri nit trop, ku ci nekk jóge fu nekk, am na ñu jóge Dakar, Thiès, ba fu ne dem teewee li nga xam ne moom moo doon enterrement bi. Donc est-ce que yow teewoon nga ci enterrement bi en tant que doomu ndeyam?
Non, dama feebaroon, déggoo ma ni bi ma koy yëg sax dama fay sama téléphone, dama feebaroon fan yëpp, moo tax dew ma gàmmu, dew ma fenn, dama feebaroon. Waaw, man bi ma koy feebar fekk fay naa sama téléphone une semaine. Bi ma toogee fenn ci ñoom Baye Ndiaye Arboura, xam nga ñoom Aziz, foofu laa ko yëg, parce que ñoom ay xarit lañ. Waaw, da ngay gis su ma dugalee Baye Ndiaye wala Aziz wala kii, day sax day kontaan, danaa nuyul ma leen. Bëri na ay jotaay yoo xamante ne maa ngi mbay foofu dañ naa gisee. Waaw, chaque jour su ñëwee, su doon ñëw weekend sax, si semaine bi ñu gàmmoo pare, woo na ma ne ma il faut ma ñëwaat émission, parce que soxna moomu Kébé daf ma kontaan loo si gàmmu màggal gi. Ma ne ko ah wax nga dëgg, ma ne ko dinañ ko waxtaanee. Ma ne ko kañ ngay ñëw? Mu ne ma xam naa suñu gàmmoo ba pare laay ñëw Dakar. Waaw, waxtaan nañ loolu.
Pourtant moom mi ngi doon waaj gàmmu gi.
Waaw, mi ngi doon waaj gàmmu gi. Ma xam rek moo tax mu jëlee ma kaw torop torop torop. Man Mbay dafa ma demam dafa ma metti ba ku siy wax loo xamante ne yu ne yenul maanaa sax dafa may metti. Même maa ngi gis sëriñ bu nekk mi ngi jël micro di wax naan lii moo tax mu dee, lii moo tax mu dee. Loolu daf ma xaw a tuuse billaahi. Te Mbay dafa baax, xam nga wala Mbay ñëpp la am ak jàmm. Soo gisee day mel ne dafa dugalanteeg artistes yi ba da nga koy jaawateeg sax dootu tiktokeur, artiste la.
Mais Mbaye, boo toogee xalaat ne yow dootoo gis Mbaye à vie te mu nekkoon sa xarit, lan ngay yëg?
Non Doudou, affaire dafa garaaw quoi, billaahi. Mbay dafa baax quoi, billaahi, dafa baax trop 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 trop, dafa baax carrément ba.
Su ma dee xool affaire yi mu daan def, non, Mbay maag moom, xam nga soo si ku nekk da ngay wax, ku nekk da ngay gis muy wax, ku nekk da ngay gis muy wax, te en fait que soo xamee lu bëri doo wax.
Alors lan nga xam ci moom loo xam ne ñu ngi koy am tey jii? Yaa ngi naan ku nekk mu ngi wax, ku nekk mu ngi wax. Donc lan lañ koy waxal loo xam ne daf laa metti te boo sañoon ñi koy wax ñu arrêté?
Damay gis sëriñ yu bëri ñu ngi si internet yi di wax naan Mbay lii moo tax mu kii dee, cet ñi ñoo tax mu kii. Xam nga sëriñ yu bëri ngi jël seen téléphone di wut ay vie, xam nga, di wut pour ne ci xam leen ci deewu Mbay Sapar Sapar, te loolu du loolu. Nañ koy ñaanal Mbay, dañ ko war a ñaanal. Taalibe la, xam nga wala taalibe la, te Sëriñ Touba rek la gëm, Sëriñ Touba rek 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 la gëm, gëmul keneen, Sëriñ Touba rek. Ba pare oyof julli. Bi ma ko déggee si instant boobu si Alburax, bi ma toogee dégg ko rek, sama xel après dafa dal. Dama jékki-jékki rek ma ne sama xel dal na si moom, ndax parce que Mbay dañuy bokk tournage fan yee passé, day suñu nee ko Mbay muy tourné sax, mu ne il faut tisbaar jot ba pare ma julli ba pare ñu doog commencé. Man ko yow Mbay, yow ku du yow kon affaire yi yow kon xanaa yow ibaadu nga. Te dëggu, dafa dëggoo dëggoo dëggu ba pare, Yàlla rek ko ñor ak Sëriñ Touba. Billaay wallaay tàllaay, billaahi wallaay tàllaay, xam naa su lu ma leer. Benn jour mos nañoo toog nii, man ak moom ak këcëb, mu ne muy téléphone bi sonné, man ko Mbay li ngay wuyu del yi jëlale yenn appel yi. Mu ne man aw ma succès, aw ma dara, waaw nit ñee ma def li may jël téléphone. Xam nga wala di wax daal lu doy waar. Dudu c'est que su may wax si Mbay sama xol sax du neex, parce que bëri na ay nit ñoo xamante ne dama naan dama koy woo ne ko kaay wuyu kii, mu jóge Dakar ñëw. Su ma ne ko kaay wuyu Bamba automobile, mu dem daw ñëw. Su ma ne ko kaay wuyu kii, mu ñëw, te kenn du ko xam, Bamba Alizé mu ñëw. Sama nit ñëpp présenté naa leen Mbay pour rek sama digganteeg moom, parce que moom daf naan wax ne man maay idolam. Def na benn vidéo fan yee passé ne Mbay yaay da sama idole nga, dama laa bëgg. Xam nga taxaw naa wax ko man daal Mbay fi mu nekk nii.
Alors Mbaye Massa, xam nañ ni metti na trop, parce que tamit nekk koo xam ne ay xarit ngeen di nekk tout le temps di déggoo ci lu bare bari, mu xëy génn àdduna ci génn àdduna bu méttee méttee métti, ci loo xamante ne nii kenn xaaru ko woon. Donc yaakaar naa ni Mbaye lu metti la, ñu ngi lay masaw bu baax a baax a baax. Gis ngeen ni nga xamee ni noonu la demee internet yi. Alors mu nekk loo xam ne lu metti la franchement. Mbaye ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Sapar Sapar génn àdduna ci génn boo xamante ne nii kenn xaaru ko woon, mu génn àdduna ci génn boo xamante ne nii wax dëgg fa Yàlla, bu ñu xoolee ni nga xamee ni noonu la demee, def choc ci oto, mu nekk lu méttee méttee métti. Donc yaakaar naa ni du kenn koo xamante ne nii yéene na ko Mbaye Sapar Sapar. Donc Mbaye Kouthia, ñu ngi la koy jaale, di la dëfal, di la wax ne métti na trop trop, waaye nag nga ànd ak Yàlla te xam ne dee métti na lool, kenn yéenewu ko kenn. Donc Mbaye Massa, bu ko defee nag nga jéem a dëgërlu tuuti rek, xam ne metti na ci ñëpp, waaye nag rawatina yow mi nga xam ne ni yow yaa doon nekk ak moom tout le temps, di déggante ak moom ci yu bëree bëri, nga dëgërlu tuuti rek, ñu àggale jotaay bi pour 5 minutes rek. Bu ko defee ñu bàyyi la, ndax nag metti na trop. Mbaye, dëgërlul, dëgërlul, nga siggi tuuti rek ñu waxtaan, parce que tamit nit ñi bëgg nañu nga wax ci ki nga xam ne moom mooy Mbaye Sapar Sapar, parce que tamit xam nga ci moom loo xamante ne ñu bëri xamuñu ko ci moom, ndax ñu ci bëri ci internet bi lañ ko xamee. Donc yow mi nga xam ne doon nga nekk ak moom tout le temps, di dégganteek moom, yaa ñu mën a wax ci moom lu bëree bëri. Dernière question bi ma lay poser rek mooy que ni wax ji nga xam ne yaayam mujjee na koo wax ci moom bi mu génnee àdduna, laa bëgg rek nga defal ñu ci tuuti tuuti résumé rek. Bu ko defee nag ma bàyyi la nga tàggatoo ak ñi nga xam ne ñoom ñooy internet yi. Mbaye, comme yow instant bi mënoo wax, li ñuy def rek mooy que ni dañuy jéem a rek nga génnee sa téléphone jox ñu audio bi nga xam ne moom la mujjee wax ak yow, bu fekkee mën naa ne.
Mbay tellement dafa mel noonu man moo ma mag, ndax oyof bi mu oyof bi ma woon day nekk fenn. Su ma nee ko maa ngi fii sax, mu jël oto ñëw fekk ma fa. Billaahi, su ma nee ko maa ngi fii, mu jël oto di wër di wër di wër di wër di wër ba te si naaj bu tàng laa koy déplacé. Day ñëw foofu yendoog man.
Dafa mel ne téléphone sax moom bala ma kaa yenn saa yi du ma am jot, mais daf may woo fu mu toll, fu mu toll daf may woo. Bi ñu màggalee ba pare rek woo na ma ne ma Mbay, daf may vocal. Yenn saa yi damay fàtte sax vocal yi di ko tijji. Bi mu gaañoo laa gis, laa xool, daf ma nuyu, mais xaw ma ni woon sax.
Ani sa téléphone? Ani sa téléphone?
Xoolal, damaa yamanteeg moom, daf ma bëgg, dama ko xoolal. Gis nga moom la def sax, gis nga.
Ndeysaan.
Gis nga dañoo xoolal, ndekete nuyu na ma bi mu màggalee ba pare, nuyu na ma, mais gisuma woon sax vocal bi.
Mbaye Kouthia, na nga def? Yaa ngi jàmm? Naka liggéey bi? Naka yollu yollu bi Dakar gi? Mbaa yéen a ngi am jàmm baax? Barkala.
Ma ne ko.
Ndeysaan, lii mi ngi wane ne yéen ñaar benn ngeen woon, doon ngeen déggante ci lu bare bari. Waaye nag ñu ngi lay masaw Mbaye, ñu ngi lay masaw bu baax a baax a baax. Lan ngay wax ci témoignage yi nga xam ne yaayam def na ko après deewam?
Non, na xelam dal, na xelam dal. Man sama, parce que ñett rek ñoo xam Serigne Touba, ñett muy Yàlla ak yonent bi ak murit bi nga xam ne moom la ñuy yor si bàmmeelam.
Donc Mbaye, metti na trop trop trop, waaye nag góorgóorlu nga ba wax. Bu ko defee nag bëggoon naa yaatal ñu waxtaan lu bare bari, waaye comme demee na nii, dama lay bàyyi rek nga tàggatoog ñi nga xam ne ñoom ñooy internet yi. Bu ko defee, bu fekkee ne nag xel gën naa dal, après ñu jàppaat beneen jotaay gën cee yaatal. Mbaye, tàggatool ak ñi nga xam ne ñoom ñoo lay seetaan.
Jërëjëf, jërëjëf, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana.
Amin. Nee na jërëjëf, Yàlla na ko Yàlla xare aljana. Bu ko defee fii lañ koy yemale, ndax nag instant bii nii émotion moom moo ëpp ci moom. Ñu yemale ko fii ba beneen. Donc internet Feeling Dakar yi, lii leen indiloon, ñëwoon waxtaan si ak Mbaye, waaye nag bëggee wuñ ko woon nii, bëggoon nañ waxtaan bi gën a yaatu, bu ko defee ñu xam ci lu baree bari. Waaye comme Mbaye xolam dafa tooy ba mënul wax, fii lañ koy yemale. Ñu ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen jox dig daje beneen yoon ak leneen ak leneen loo xamante ne nii muy xew ci réew mi. Jaajëf.
Site bi lay jox information yu leer, Feeling Dakar, yaa ngi Feeling.